Waa Thiaba. Waaye nii nga def. Ça va, namm naa la. Yaa ngi ci jàmm? Naka liggéey bi nag? Yow daal nii rek. Ah, yaa ngi def ba mu baax.
Yaa fi jaar.
Nii daal ngay def ci koor gi.
Yaa fi jaar.
Fàtte woon naa sax li ma fi taxoon a ñëw. Sama place bi nekk marché Zinc bi ma la doon wax. Instant bi pare na. Ñu ngi ci installation yeeg yooyu, xam naa dans la semaine incha Allah dinaa fi ñëw jël si la ñu dem fa.
Ah, loolu de moom maa ngi koy rafetlu. Waa, entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ñooy fi.
Ça va, c'est pas validé woon démb.
Yow la ci.
Man maay Adja.
Ah, sa commande bi de defaroon naa ko ba pare.
Merci beaucoup.
Ok, merci waay.
Ok.
Ok.
Ah, c'est bien, lii moom baax na.
Gis nga de.
Macha Allah.
Client yi moom nii la ñuy def. Waa, gis nga de.
Ah, Yàlla baax na.
Client yi de nii la ñuy def.
Ma xëj bu rakul rek dikk.
Waaw, muy noonu.
Góorgóorlu rek dina Macha Allah.
Ñaanal rek.
Yaay, sama papa fi la bàyyi beneen téléphone am te ñu ngi ko ci woo.
Allo. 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 Allo, waa soxna si.
Waaw, soxna si, baal ma de, damaa.
Ah waa, d'accord.
Yaay, kii di woo sama papa daa mel ni jigéen la de.
Ah, xam naa daa juum rek.
Waaw, baax na, kon maa ngi continuer di seetaan sama vidéo yi.
D'accord, waaw. Waa, doo nuyu sa tante daal.
Tante daal.
Ah, xam nga ko.
Waa Thiat.
Ça va.
Ci loo ne?
Ça va.
Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm? Yaa xoola. Maa ngi ñëw dem, damaa xaw a yàkkamti.
Waaye
Ah non, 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 conférence bi laa jëm nii. Naa fa jaar. Waaw, baax na.
Kii di Ndiasse. Coupé sa téléphone.
Maa lay wax.
Coupé, coupé. Yow Ndiasse, kii yow la?
Man la kay.
Dama lay laaj ndax kii yow la. Ba pare ma lay woo nga osé bay bëgg a dee jël sa téléphone di ko jox Kon yow sa dund yëpp yow ak jigéen ñi la, yow Ndiasse.
Waaye déet, bul wax loolu.
Yow nag dama laa woon ñaar.
Waaye léegi lu fi war a Yow ñu ci mbedd mi, xoolal waa, xool rus ci mbedd mi.
Ndiasse, dama laa woon ñaar. Boo rusul mbedd, man du ma rus mbedd. Ndiasse, wan naa la ñaar fayda nag.
Tàccu.
Ba pare yow démb nga def ma li nga may def. Yow ma tegal la ndogu nga ni ko fa ñukk génn dem sa yoon, nga may ni bàyyi woo jigéen. Ndiasse, xam nga lan laa la bëgg a yëgal, lu ëpp tuur. Yaa ngi may dégg bu baax?
Maa ngi lay dégg.
Ndiasse, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Da nga ma bëgg a yeb nag yow. Ndiasse, man damaa matul sama place wala lan?
Kañ?
Man ak yow tànk ak tànk sama kër wala si caam. Yaay xool bu la si neex, topp ma.
Waa, te ni nga may def.
Ma ni Ndiasse ñu dem.
Xëccal waaye bàyyi, bàyyi looy.
Ma ni ñu dem. Ma yow ba sama kër. Ma ni Ndiasse nañ dem, ma yow ba sama kër.
Bàyyil ma xel aji. Aji fan yi day dox rek. Day dox rek, aji yennatul fanaantatul. Bàyyil ma xel aji.
Nijaay de, aji day dàq koor.
Lan ma dàq koor? Léegi di dox rek di jigéen nga may dàq koor. Bàyyi ma xel xale bi de. Baax.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa.
Moussa.
Ndiassé, yaay boy.
Waaw, Moussa.
Alhamdulilah.
Naka suba si?
Sant Yàlla bu baax.
Papa, démb bi may jógee entraînement de, Pape Thiam daf ma yóbbante ci yow. Nee na kii tur bi sax Fatima.
Ah.
Nee na Fatima da laa soxla.
Kan, sa baay Thiam? Waaw, baax na, dégg naa ko, dégg naa ko.
Papa, dama bàyyi ma yeggal.
Waaw, baax na, xam naa ne wax jugal dem, baax na, jërëjëf, jugal dem xëy, baax na. Demal.
Xëy naa waxal taw.
Ah waaw, lu ko dem ma nekk ci kër gi la, may ko jàmm, may ko salaam.
Waa nijaay.
Waaw.
Maa ma teg lii sax mën wax ak yow. Nijaay, dama seetlu ba koor gi tàmbalee ba tey lekkuloo, naanuloo.
Maa ngi lekk, maa ngi naan de, soxna si, maa ngi lekk, maa ngi naan.
Bu fekkee daa am koo yoreel bor, nga wax ma.
Amaluma kenn bor, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi lekk, maa ngi naan, wax dëgg fa Yàlla, amaluma kenn bor.
Seetlu naa sa téléphone bu sonee rek nga tàggali ko sa sago. Daa am ko yoreel bor.
Amaluma kenn bor, wax dëgg fa Yàlla, amaluma kenn bor.
Jàngoro de, boo ko weerul du faju.
Ah, sant Yàlla rek, fi moom jàngoro bu ñuy weer amu fi, sant Yàlla rek bu baax a baax.